Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cëy boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Mi ngi noonu, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Pape Guy Gui moom ngeen jàkkaarlool, mi ngi noonu. Waaye Tine 2 moo leen wan ginnaaw ndeysaan. Ki jóge Pikine, ki jóge Yëmbal benn baraak. Waaw, booba nekk quatrième, cinquième combat ci biir géew bi. Cinquième combat ba nekk noonu. Ndeysaan, Pape Guy Gui mi ngi jóge fee ci benn baraak mbooloo. Waaye Tine 2 mi ngi jóge fi nga xam ne écurie Tefes gi. Parce que ñu ñaar mbër yëpp fi jógee ci victoire lañ jógee, ñaari mbër yi. Waaw, arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Tine 2, Pape Guy Gui, jëlal ma loolu. Ña ngay demee wet ñoom ñaar, ña ngay demee wet ñoom ñaar, jëlal ma loolu. Tine 2, Pape Guy Gui. Pape Guy Gui ngay ñoom ñaar ña ngay demee wet. Attention, Pape Guy Gui mépp na waaye demul taxaw. Attention, Tine 2 dem doon na, Pape Guy Gui fayu na. Attention, Pape Guy Gui, Tine 2, attention. Pape Guy Gui ni muy dóoree baaxul, ni ngay xeexee baaxul. Attention, Tine 2, Tine 2 daa bëgg a attaqué. Combat ba dóor mu daanu ci am. Ni ñuy xeexee def dara baaxul ci ñaari mbër yëpp, ñaar ñëpp ni ñuy xeexee baaxul. Attention, dóor mu daanu mën naa am de, dóor mu daanu, dóor mu daanu à tout moment mën naa am, ndax ñaari mbër yi amuñu garde te dóori baaxul. Attention, jàppante nañ ñoom ñaar, jàppante nañ ñoom ñaar, jàppante nañ ñoom ñaar. Attention, jëm na ko plaqué mu bañ. Waaw, Pape Guy Gui nee na dooma daane ci loolu. Tine 2, Pape Guy Gui, attention, attention, dóoral ma dóor ba dóor mu daanu du am. Laa ilaaha illallah, xale nee naa la dañuy xeex. Pape Guy Gui, Tine 2, laa ilaaha illallah, ko si toogatuñu. Nee na ko ñaari ko si yëpp toogatuñu ndax seen mbëri li ñu bëre baaxul. Attention, Tine 2 moo amagul avantage ndax mu ngi koy bëre saako yo ndeysaan, moom Pape Guy Gui. Jëlal ma loolu, attention, dóoral ma dóor ba dóor mu daanu du am, ba dóor mu daanu du am. Attention, dóoral ma dóor, dóoral ma dóor. Waaw, nekk dóoral ma dóor, attention, dóoral ma dóor. Ñaari xale yi nee naa dañoo ñimente. Pape Guy Gui, Tine 2, ni ñu dóoree baaxul. Jëm na ko kal moom Pape Guy Gui. La ilaha illallah, jëm na ko teq. Attention, attention, Pape Guy Gui, la ilaha illallah, Pape Guy Gui, Tine 2. Pape Guy Gui, Tine 2, ñoom ñaar ci biir géew bi. Waaw, ngay def. Waaw.
Xaaral xool Iliman, xaaral. Xaaral combat bi jeex. Waaw, mi ngi noonu, ñaari combat yaa ngi noonu ci biir géew bi. Pape Guy Gui, Tine 2, ñoom ñaar. Pape Guy Gui, Tine 2, ñoom ñaar ba léegi ci biir géew bi. Attention, ndeysaan, ñaari mbir daa mel dañoo sonn. Ku ci nekk ñam nga sa morom, ku nekk ñam nga sa morom, xam nga sa morom diisaay, sa diisaay loxoy morom. Ku ci nekk xam nga sa diisaay morom loxo. Waaw, Tine 2 dem na ardo. Tine 2 mi ngi noonu, dem na ardo. Waaw, benn baraag yaa ngay yuuxoo. Waaw, détail. Waaw, maa la ko wax. Waaw, ma jël ni pause waay. Ah, no may ñëw ma toj. Kaay kaay. Dañu suuf wala ñu suuf. Ko daa bëggoon nga jël ma ko. Waaw, ñu porte ba. Waaw, da ngaa mën a jéggi fii sax. Ah. Xaaral, dama jëlaat ba pare. Waaw, mi ngi noonu, deuxième bi. Pape Guy Gui, combat Saa Yaraax bi bëreegul. Saa Yaraax bëreegul, attention, Pape Guy Gui, Tine 2, ñoom ñaar. Tine 2, Pape Guy Gui, ñoom ñaar. Roofoo nañu ñoom ñaar, ku ci nekk yaa ngi déglu sa morom. Ku ci nekk ñam nga sa loxoy morom. Attention. Tine 2 jéem na ko buux. Attention, waxal na ko. Laa ilaha illallah. Eh, jël am na. Lan moo xew? Lan moo xew? Jël am na. Nañ xool. Waa Pape Guy Gui daan na ko. Wala arbitre day dem xooli VAR. Nee day dem xooli VAR. Waaw. Eh, jël VAR maa ngi noonu.
Dañuy dem VAR. Waaye Pape Guy Gui def na ko quatre appuis suma juumul. Dañu dem VAR ba ñëw. Dañ dem VAR.
Loxo booy ba tey laal booy. Non, dafa mel ni jël am na de. Jël am na de. Déet, waa ji moo daan laal.
Booy bii daan. Kii taxaw moo daan.
Moo daan, waaw, moo daan.
Waaw, Pape Guy Gui daan.
Nañ déglu arbitre. VAR a ngi noonu.
Ñu dem VAR.
VAR a ngi noonu.
VAR bi daa yàgg. VAR bi daa yàgg.
VAR yàgg na, waaye xam nga VAR tamit gars yi dem xool ralenti yi. Dem xool vidéo yi.
Day dem xooli vidéo bi VAR.
La ilaha illallah.
VAR dafay amul.
Waaye en tout cas nag action bi daal garaaw na moom.
Daa amul VAR. Amul VAR. Du VAR. Su ma doon booy bi boo ma consisté ma bañ parce que lii du VAR.
Temps yi nag loolu xamul VAR bi, temps yi gars yi foofu la koy xoolee yee. Waa DTV ñoo yor VAR bi. Barki démb Tekki ma TV moo yoroon VAR bi. Tey de sport moo yor kii bi. Ñaari mbër yaa ngi noonu.
Ñaari mbër yaa ngi ci géew bi ba léegi. Arbitre baa ngi VAR ba léegi di xool te mënul fexe ba gis.
Lan moo nar a xew ba léegi?
Nekk yaa ngi jaayu. Nekk yaa ngi wanewu.
Waaw. VAR bi yàgg na de. Wala ko VAR bi yàgg na.
VAR bi yàgg na. VAR bi yàgg na.
Ñaari mbër yi la ko sottaloon.
Ba léegi.
Ngay waxtaan. War a xam ne lamb la.
Mais gars yi léegi dañoo dem ba xam loolu kan ak léegi man rek maa la génne.
Ah.
VAR yi nii wala dugal recours.
Man pourtant man damay génnal ay boy de.
Buuba bi Buuba maa génne kan ak yëpp.
Waaw, ñu xool. Waaw, arbitre baa ngi noonu ñëw, nañ topp arbitre bi. Ñu xool arbitre bi. Arbitre bi lan lay wax?
Ngay gisee ki siisam. Ngay waxtaan ak Matia.
Lan moo xew?
Waxtaan ak Matia.
Waaw.
Bi ñëw na, nee na VAR.
Victoire am na. Waaw, Pape Guy gi daan na ko. Pape Guy gi daan na ko. Daan na ko.
Guy gi daan na ko.
Ndeysaan. Jël ba rëy na. Action bi garaaw na.
Guy gi kaay.
Jël ba rëy na.
Guy gi kaay kaay. Guy gi kaay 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 kaay. Guy gi kaay.
Yàlla di ñaanal sama yaay Fat Faye, yal na ko Yàlla jàppale. Amiin, amiin. Waaw, walaay day sonn ci bërëb benn baraag yi. Demee combat, xoolal ni nga lay def, ni nga lay def ba am xaalis. Jël xaalisam dem marché dugg, xam nga. Toog def xaalis ñu lekk. Ñun mënuñu loolu di ko bëree, di bëree di daan rek.
Mais waxuma loolu. Tey Guy gi da ngaa ñëw indi bëre, njëkk xeex ba pare soog a bëre.
Waaw, yow xam nga ne man kaay xeex moo gënal kaay bëre. Mais boy bi dafa ma wax ne dinañ xeex. War ma ko war a xeex ak moom. Bilaa baar bi suuf laa dama koy daan di jël bu gën a rëy bi. Dama ko war a xeex ak moom ba pare soog koo daan.
Tey si biir bëre, tey beneen Guy gi lañ gis si bëre bi.
Waaw, bu subaa 10 millions yi nga gis.
Kon da ngay wàcc sama 10 millions yi.
Ah, loolu ay caaxaan la. Yow xam nga ne man wàcc kat laa. Man laa may def 10 millions am fii. War a jënd sama yaay kër, war a defar leneen ak leneen. 10 millions samay ndaw la nekk, du ma waay.
Sa diggante xale yi doon baraag bi.
Waaw, loolu cofeel la, Yàlla moo ko def suma diggante ak ñoom. Ñoo ma gis bëggal ma seen bopp te Yàlla tax. Walaay daanaka gën a metti ci man te saa su ma gëstoo gis leen mu seen Tuuba. Di ñaan Yàlla jàmm si ñoom rek. Di baax ma sama waaji. Di ñaanal ñëpp jàmm. Waa benn baraak, Yëmbal, Malika, Kër Massar. Bàyyi ma kenn. Lii dama bëgg nga génneel ma ko sama grand frère yi. Dañ ma jàppale, man mbër laa. Dañ ma jàppale, dañ ma jàppale lépp champion doy baax. Dañu Ibrahima Dioula dawal ko sareet yi. Bàyyi ma kenn, dama bëgg maanaam ñu taxaw ma taxawaay ba sëkk. Ñoom Ibrahima Dioula, ñoom Xaadim Dioula, ñoom Ngañ, comprendre nga, Ahmed Ndiaye, ñoom Sora, Ousmane Lakalaay, ñoom Laxa, Alaaji, jaaykatu ration yi nag bàyyi ma kenn, ñoom Alaaji, ñoom Abdou Diaw, ñoom Bunaama, gars yi bàyyi ma kenn. Dañ ma jàppale ngir Yàlla, man képp kuy dawal sareet rek laa àndal. Borom oto yi waxuma si ñoom dara, borom sareet dañ ma dimbali ngir Yàlla jàppale ma. Ñu ko jàppale nag day am
Diggante ko am marché bu ndaw.
Di encouragé waat borom sareet yi tamit. Lii dama am solo si man, dama bëgg a génneel ma ko borom sareet. Chaque jour gars yi wax leen lu ñaaw, seen lu ñaaw. Di leen tuumaal, di leen di loo xam ne amaana sax defuñu ko. Man di leen ñaax nañ gën a góorgóorlu, gën a xamaat seen bopp, gën a fonk seen bopp, te xam ne dawal sareet liggéey la. Di dawal na sareet ba tabax ay kër, di dawal sareet ba dem Europe, dem fu ne ci làmb, dem fu ne ci dawal sareet. Kon nag gars yi delloowaat borom sareet yi dugal. Gàcce ngalaama dawal sareet yi. Mais képp kuy wax Ali wala Ngor rek, maa ngi lay sant di la gërëm, waa local, comprendre nga, waa Alubaay ñaax, tali bu xonk, arekaar, dawal sareet yi nekk foofu yëpp, bàyyi ma kenn, waa Warwaay, ñoom Modou Warwaay, moom ma yaay foofu noonu, ah, ay ñoom perte bàyyi ma kenn, dama ñëpp jàppale ngir Yàlla gaan ma nekk mbër, man mbër laa de, bilaay mbër laa, Yàlla baax na.
Jaajëf Guy gi.